SICAP SA, Société immobilière du Cap-Vert, ak Sénélec, Société nationale d'électricité du Sénégal, ñoo leen di may li ci yéenekaay.
Dali na jàmm, ñu ànd xëyër yéen kay ñu xëyandoo. Yéen kay gi di Réew mi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu Mansour Faye mandat nañu ko dépp niki démb. Fanaan na guddeem gu njëkk ci kasu bu Rebeuss. Démb ma ngi woon ci kanamu commission d'instruction bu Haute Cour de justice ngir nag indi ay leeral ci lu jëm ci xaalisu Covid 19 bi. Am na lu toll ci 2 milliards 700 millions yoo xam ne moom la ñu toppee Mansour Faye. Mansour Faye nag mandat nañu ko dépôt. Nee nañu ko li ñu lay toppee mooy lu jëm ci wàllum association de malfaiteurs, lu jëm ci wàllum corruption, maanaam lu jëm ci wàllum guerre, faux usage de faux, ak lu jëm ci wàllum détournement deniers publics, maanaam luubal alalu askan wi, lu jëm ci wàllum escroquerie ak lu soxal wàllum blanchiment de capitaux, wàllum complicité ak yeneen ak yeneen. Yéen kay gi de Le Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu Mansour Faye ndetteelu na ñi nga xam ne ñooy ay avocat. Ñoom nag nee nañu mbir mi mbirum politique la. Laas yéen kay nee na Mansour Faye déposé nañu ko ca kasu bu Rebeuss. Yéen kay gi de Le Quotidien ak Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu siis bi ni ki démb dafa lànkal Mansour Faye caution bi nga xam ne bëggoon na ko joxe. Lànkal na ko tamit liberté provisoire bi, ndax Mansour Faye dafa bëggoon ñu bàyyi ko ab bàyyam néegandi ko. Rewmi Quotidien nee na loole waa commission d'instruction bu Haute Cour de justice dañu ko lànkal Mansour Faye. Yéen kay gi de Les Échos xëy duñu xibaar naan ñu lu jëm ci wàllum caution bi, Mansour Faye ay bien la joxe. Ñu ne ko bien yi duñu ko jël, li ñuy jël mooy xaalis, maanaam liquide cash la ñuy jël. Yéen kay gi de Libération xëy duñu xibaar naan ñu Mansour Faye benn terrain boo xam ne bi ñu ko xaymaa 5 milliards la nekk ca Sébikotane, moom la Mansour Faye bëggoon a tayle. Ñu ne ko duñu jël terrain bi, li ñuy jël xaalis liquide la ñuy jël. Terrain bi nga xam ne Mansour Faye doon na ko tayle, terrain boobee ca Sébikotane la nekk te Macky Sall moom moo ko moom. Yéen kay gi di Enquête xëy duñu xibaar naan ñu dialogue national bi ñu woote ci réew mi nar naa xumb te dagan, ndax ñi nga xam ne ñooy waa PDS ñoom nee nañu dinañu dem ci dialogue bi. Abdou Karim Sall moom tim daan nay wax ne dinañu dem ci dialogue bi. Yéen kay gi di Réew mi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu Omar Sow mandat nañu ko dépp ni ki démb, division des fausses nouvelles la ñu koy toppee. Yéen kay gi di Libération xëy duñu xibaar naan ñu ni ko suba la ñu koy àtte 28 mai flagrant délit. Moom Omar Sow sax ni ki démb bi mu jàkkaarloo ak procureur bi doon na jéggalu di wax ne dootul amati, waaye terewul jël nañu ko yóbbu nañu ko ci kasu ba. Yéen kay gi de la Soleil xëy wax ci élection président Banque africaine de développement 29 ci weeru mai la, maanaam 29 mai la. Maguette Wade mi nga xam ne jamono nekkoon na cadre ci Banque africaine de développement nee na li nga xam ne moom la ñu rumandaat mooy Amadou Hott mooy candidat bi nga xam ne mooy candidat bi gën a sérieux. Yéen kay gi di Rewmi Quotidien xëy wax ci njombeege girawali gi nga xam ne moo am ci diwaanu Touba ak immeuble bi nga xam ne moo daanu ba am ñu bari ñoo xam ne ñàkk nañu ci seen bakkan. Journal bi nee na nag entrepreneur bi nga xam ne moo yoroon liggéey bi, entrepreneur boobee tamit la ñuy tudd ci bâtiment bi nga xam ne daanu woon na fan yi ñu génn ca diwaanu Ngor, même entrepreneur bi la. Yéen kay gi di L'Observateur nee na maa ci indi ay leeral. Maître d'œuvre bi nga xam ne moo yor liggéeyub immeuble bi daanu ci diwaanu Touba jamono ji sax ma ngi ci biir kaso bi, ndax immeuble bi daanu woon ci diwaanu Ngor dañu doon wax ne ci wet gi dafa am benn entrepreneur boo xam ne moo fi yoroon ab chantier. Entrepreneur boobee nag jamono ji ma ngi ci kaso bi, même entrepreneur bi la. Commissariat spécial bu Touba ak bu Ndamaatu jamono ji ñoo ngi ci l'enquête bi ngir nag fas yéene déglu képp koo xam ne njort nañu ne laale nga ci enquête. Yéen kay nee na yan sanction la ñuy jël lal ko ci ndoddul ñi nga xam ne njort nañu ne laale nañu ci mbir mi. Journal bi nag nee na liy faral di waral ay immeuble yoo xam ne dañuy daano mooy lu jëm ci autorisation yi nga xam ne autorisation yu opaque lay doon, yu lëndëm lay doon, waaye béton boo xam ne ni ñu ko war a dosé, maanaam béton bi ni mu war a safee safu ko. Journal bi nee na bëri nay rëq-rëq ki jafe-jafe yoo xam ne dafay faral di am ci lu jëm ci wàllum construction fii ci Sénégal, ak contrôle bi nga xam ne moo ci war a am du ci am. Leneen lu am ci journal bi di Enquête mooy kàddu ministre bi ñu dénk wàllum dëkkuwaay, wàllum urbanisme, daan nay wax ne dinañu jël ay daana lal ko ci ndoddul ñi nga xam ne ñoo def girawale gi. Journal bi de Le Quotidien ak Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu immeuble bi daanu ci diwaanu Touba jamono ji limum ñi nga xam ne ñoo ci faatu yokku na, toll na ci 11. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un.
SICAP SA, Société immobilière du Cap-Vert, ak Sénélec, Société nationale d'électricité du Sénégal, ñoo leen doon may li ci yéenekaay.